Pense que ni gis ngeen ni mu retracé li nga xamante ni moom moo di jaar-jaaram. Kon buñ ko fi dalalee file war na, ndaxte bu attoo ci réew mi rek war na cee war a mun a Ñu war a nag gën a dugg ci li nga xam moo di actualité bi.
Macha Allah.
Ñu gis ni fan yi li ci gën a fës bokk na ci coowal élection locale yi. Ñu dëgmal ko weerub janvier atum 2022. Ñu gis ni daal coow li bëri na trop. Xiiroo beeg ŋaayoo bi, violence yi tamit ñu ngi ko ci nemmeeku. Bu ci gën a récente sax di barki démb doxantu dox mbokk bi nga xamante ni Barthélémy Dias mi ngi ko doon def foofee ci jëppal te ñu jot ko ci arrêté.
Maa ngi ciy ñëw léegi nag. Lu ma boole ci M23 ak assises yi, dama am mouvement bu tudd UFC, Union des forces citoyennes.
Mouvement citoyen.
Waaw, man maa am mouvement citoyen, man maay président bi. Donc du mouvement politique, parce que man defuma politique ni ko nit ñi defee sama njort. Damay def combat citoyen. M23 assises, combat citoyen ci laa bokkee nag. Maa ngi nag ci benn bokk yaakaar, mais dama am sama liberté de ton boo xam ne nii suba suba ma neexee génn. Waaw, suba suba, waaw. Te Voilà, moom Macky am na lu ma xalaat ci loo xam ne nii dama naan bu ma toogee moom laa koy wax, te moom xam na ci dara.
Loolee neex na.
Bu dul loolu dama koy bind, te dama koy bind mu may tontu de. Voilà, donc loolu la. Maintenant nag, actualité politique bi, d'abord heureusement dañuy sant Yàlla ci ne kenn toxal élection yi, parce que toxaloon nañ ko, toxalaat ko, toxalaat, ñu bëri dañu foog sax dañ ko toxalaat.
Mais est-ce que élection yi c'est sûr?
C'est maintenu ko day am le 23 janvier. Waaw.
Loolu yow yaa indi confirmation.
Waaw, man maanaam mën naa confirmer ne acte yi nguur gi def ba ci ministère de l'Intérieur, ba ci vote budget bi et tout ça, nga xam ne loolu defoon nañ ko ci ñu ngi koy sóoraale. Li jalons yi ñu posé war na élection dina am. Maintenant coow li mënul ñàkk, parce que élection yi enjeu la. Coow li mënul ñàkk, bruit bi mënul ñàkk, mais loolu démocratie buy démocratie mooy confirmer ne coow dafa war a am. Mais nan lañ gérer coow li? Coow mi ngi am, mais dañ koy gérer. Parti bi état, parti bi Sénat, xam nga temps yi am na lu xew loo xam ne Sénat génne na communiqué. Ñoo am nañ rôle. Car par rapport ak li xew, par rapport rejet yi.
par rapport ak rejet
Il y a aussi l'avis, disons, de l'administration centrale, les préfets, sous-préfets, ñi ngi def seen liggéey. Même su amee coow nga yóbbu, bu la amee lu naqar nga yóbbu ko justice. Mais bu kenn faja doole, bu kenn wane doole ci mbedd mi.
Mais est-ce que tamit du doole bi yéen ñii waa Benno Bokk Yaakaar, yéen a ko njëkk wane? Parce que bu ñu gisee ni nit ñi bu ñu génnee ci mbedd bi di manifester sax, ñu ñëw daal di leen xoqatal. Policiers yi ñëw daal di leen koy tere.
C'est-à-dire, je reconnais que am na fu Abdoulaye Diouf Sarr defee ay tournée, am mbooloo yu ko topp, mais boobu désigné guñu sax candidat yi pour mairie Dakar. Peut-être moom am na déplacement yu mu def yoo xam ne xëy na mairie ba mu nekk la ko defee. Ku nekk si biir mairie am nga droit déplacé mu waruñu ko tere Barthélémy Dias. Mais Barthélémy aussi, man je ne suis pas d'accord sur totalité ci li muy def, parce que am na aussi posture boo war a jëm. Il est encore jeune, il a l'avenir devant lui, mën naa nekk maire Dakar ëllëg, mais na moins tontu truand, na wàccee degré bi. Bu mu li mu def barki dem ànd naa ci, parce que nit ñi ñaan nañ ko. Mu ne xam nga war na génn boo ma posé question dama ma tontu. Sinon su ma vidéo li nekk ci man yëpp. Voilà, léegi dama bëgg expliquer ne génn gi mu njëkk a génn mu indi coow, ànduma ci. Mais génn gi mu naroon a génn te ñaan ko mu teg wax ko ci émission Pam Ngagne Ndiaye, ànd naa ci. Parce que loo yow même bu fekkee Abdoulaye Diouf Sarr def na ko, yow boo ko defee mu créé coow, yow dañ naan am nga ci responsabilité ëllëg. Mais bu fekk moom mën naa ñi mu jàkkaarloo, moom mën na leen yilif ëllëg. Est-ce que kon dañ leen mën a utiliser en tant que force de l'ordre? Parce que force de l'ordre boo ñëwee jàkkaarloo mën na la jaaral fii, mais damay jaar foofu. Xam nga boo fi jaaree du la wàññi dara, dafay yokk, parce que dañ xam ne respecté nga. Mais jaaral fii, nga ne du ma jaar fii, fii laay jaar, du ma jaar fii, fii laay jaar. Coow lu mën indi rek, parce que moom doo ko dóor.
Est-ce que tamit
Tam moom bu la dóoree dara du ko
Est-ce que tamit du gis ni dafa gis ni rek kumba am ndey ak kumba am ndey def ci fës? Parce que bu fekkee ni kii di Abdoulaye Diouf Sarr moom mun na promener librement, moom Barthélémy Dias wàcc def di def li nga xamante ni moom moo di doxantu nemmeeku kese. Est-ce que loolee
Non, bul ne doxantu nemmeeku kese, bu doon moom kese du problème, mais bu fu fekkee bu jaaree ci mbedd di dox wala oto nit ñi topp ko, dana créer trouble yoo xam mën naa jur dara.
Waaw, dafa xew.
Waaw, déggu li ma dama ne man d'accorduma ci.
Bu fekkee dafa dox nag foo ñu topp ndax dafa xew.
Da nga comprendre li ma dama ne man ànduma ci liñ ko defal, liñ ko may Abdoulaye Diouf Sarr te mayuñu ko. Mais ñoom ñaar ñëpp laa wax ne bu fekkee boo jaaree ci mbedd mi du yow kese, mais ñëpp lay topp. Da ngay am na ñu war a taal seen oto war a liggéey, ñu nga bloqué leen. Mais sous préfet wala préfet wala commissaire am na droit laaj ndax am nga ci autorisation. Mais autant ni mu ko war a defee Barthélémy Dias, noonu la ko war a defee Abdoulaye Diouf Sarr pour man. Donc man damay assumer loolu, bu ko nguur gi defee am na erreur, parce que c'est l'administration locale, sous-préfet wala commissaire de police jëpp, tout ça. Mairie bu fa nekkee dox, kenn waru ko téye. Par contre rafetoon na Barthélémy def déclaration, wax la veille wala 2 jours avant mu ne dinaa sortir nangam naa. Moom autorité la, te bu génnee nit ñi topp ci moom, nit ñi ànd ak moom. Kenn ci ñoom ku ko def defuloo yoon.
Parce que yaa da nga sa liberté mi ngi yem fi liberté ñeneen tàmbalee. Mais am na ñoo xam war nañu taal seen oto, war a liggéey, nga bloqué leen circulation bi.
Kon bu ñu déggee bu baax li nga wax, en quelque sorte mun nañu jàpp ni moom Barthélémy, après finalement sortie bu mu improvisé, loolu c'était pas prévu à l'avance. Dafa dem ba
Dafa waroon a informer autorité à temps rek. Même bu ko autorité autorisé wul, moom dana mën a wax ne informé naa à temps. Lu mën di ci mën di jur aussi, du responsabilité du këpp ci kawam. Déggoo man la, d'accord ma ci lim def ni, mais le lendemain bi mu ne renoncé na bañ a def, man dama ci ànd, parce que dama ne campagne électorale ubbeegul.
Dëgg la.
Bu campagne électorale ubbee, limite dootu am fenn.
Dëgg la.
Te Abdoulaye Diouf Sarr def na tournée yoo xam ba mu koy def sax booba choisir wuñ les candidats. Xam nga li ma wax baax. Après lañ choisir les candidats. Donc fi doon bu ko doon def, dama naan lu ñu tere Barthélémy Dias waruñu ko accepter.
Mais yéen, dossier Barthélémy Dias, yéen waa APR da ngeen koy Waaw, Benn Bokk Yaakaar.
Man duma APR. Man UFC la bokk, Benn Bokk Yaakaar. Damay assumer aussi bilan Macky Sall.
Waaw, d'accord. Léegi Benn Bokk Yaakaar, yéen waa Benn Bokk Yaakaar, jàpp ngeen ni dossier bi, dossier Barthélémy Dias, Ndiaga Diouf, dañ ko tegaat sur la table pour mun koo politiser?
Je ne sais pas. Man loolu damay wax procureur ak juge yi, loolu la. Mais peut-être Benn Bokk Yaakaar amu ci lu mu ci assumé, lu mu ci def, parce que mbir la buñ toppee Barthélémy boo xam ne ni ba muy am booba sax Benn Bokk Yaakaar juddoogul. Bi affaire bi di am, Benn Bokk Yaakaar après la juddu, parce que membre fondateur laa ci UFC bi. Ñu ngi ko lancé ci benn hôtel La Place boo xam ne ni tous les candidats ñu nga foon. Te man candidat yi, candidat 2012 laa wax de, candidat yi dama daan def réunion ak ñoom, ak Dansokho ak Alioune Tine, ñun rek ñoo ak Baratal ak Youssou, souvent ñun rek ñoo ciy rax lu dul candidat yi. Kon xam naa processus bi. Mais Benno Bokk Yaakaar après la juddu. Mais li ma wax ni pour diggante Barthélémy Dias ak diggante mo Sonko, c'est une affaire de justice yoo xam ne ni politique waru ci woon laal. Bu ci laalee aussi, bu ci politique xeeñee aussi, ñoo ko ci dugal nañ ko assumer. Mais man rafetlu ma loolu. Mbiru yoon la, nañ ko bàyyi yoon régler ko, te yoon moo ko war régler, te dafa war a leer aussi. Est-ce que moo rey Ndiaga Diouf? Est-ce que bal boobu moo ko rey? Est-ce que Ndiaga Diouf deewul ba pare oto bi mu dugg bi ñu ko yóbbu ñu rey ko? Parce que affaire PDS la woon, ah, parce que demoon nañ benn oto PDS la, te dem nañ ba ca siège PDS. Donc c'est une affaire boo xam ne suivre naa ko ni, mais du ma ci sori parce que maîtrise ma tout, mais am lu ma ci fekkee, voilà.
Ci loolee ñu gis ni tamit, je rappelle que vous suivez votre émission Sénégal VSD. Tey nañu dalal ki nga xamante ni moom moo di Alla Dieng, bokk ci UNACOIS Yessal, waaye itam di membre fondateur bu M23, yore tamit mouvement citoyen bu tudd UFC.
UFC. Union des forces citoyennes.
Union des forces citoyennes. Ci loolee, grand, bu ñu ñëwee 11 ans après M23 ba ngeen ko taxawalee, bokkoon ci ñi nga xam ne yéen a xeex ngir président Abdoulaye Wade jóge fi ba jox nguur gi ki nga xamante ni moo di président Macky Sall. Est-ce que jàppoo leen ni laataa ñuy ñëw sax ci loolu, man bëgg naa nga wax ma tey jii buñ dem doo leen toog doon évaluer seen bopp, def seen bilan, M23 moom fu mu toll?
M23, dama wax sax ne pratiquement amatul.
Lu tax amatul?
Bon.
Ak coow li ngeen fi yëkkati yëpp ci réew mi.
Non, dafa Dafa am lu ko waroon a jox, lu taxoon mu jóg, te mission ba rempli nañ ko.
jaxase réew mi, def ci lu leen saf.
Mooy du woon sax dañu contre Abdoulaye Wade, mais dañoo d'accordul ci candidature am. D'accord ñu woon ci candidature am, mais bi ko Conseil constitutionnel dëggalee, nit ñi dañoo dem defi campagne, wote ji. Man premier tour Moustapha Niasse laa jàppale. Deuxième tour Moustapha Niasse moo ñu wax sax ñun ñëpp nañ jàppale Macky Sall. Mu jàll contre Abdoulaye Wade. Boo doon évaluer, da nga naan mission bi ñu amoon réalisé nañ ko, mais débat la woon bi affaire yi weesoo, nit ñi ne M23 dafa war a continuer wala du continuer. Ñu ne M23 dafa war a continuer parce que li taxoon mu judd mën na fi ñëwaat ëllëg. Am ñu ne d'accorduñ ci et cetera, moom daanaka dafa tas. Ki ko mujjee ne coordonné muy Mamadou Mbodj bu nekkoon CUSEMS. Mais après du Sarr moo ko yore, mais defatul activité ni war a defee. Secrétaire général mi ngi tudd Ousmane Ndiaye. Am nañ siège aussi, mais nam daan yëngutoo di prononcé wu ci actualité politique bi ak actualité citoyenne bi amatul. Donc peut-être am na beneen branche bu tudd COSM.
Amatul, est-ce que c'est parce que membre fondateur bu mel ni comme yow tey jii yéen a ngi ci biir Benn Bokk Yaakaar moom waral?
Man dama ko talatul parce que dama am yenn responsable yoo xam mënatu moom boole ko ak moom. Mais M23 aussi, ña ko fondé woon dafa am dañu xaajaloo ñeenti xaaj. Ña ko créé woon mu nekk benn groupe bu doon par exemple 100 personnes, dafa divisé en quatre parties. Ñii ànd nañoo Macky Sall, ñii ñi ngi ànd ak Ousmane Sonko, ñii ànd ñoo kenn, ñi ngi toog société bi, ñenn ñi faatu nañ.
Kon daal loolu moo waral M23.
Waaw, léegi nag M23 donc comme enjeu la woon ni mu nekkoon bloc, xaajale na quatre parties yoo xam ne kon pour mu recoller morceau yi dafa jafe. Parce que ñu mel ne Penda Mbow, Abdou Latif Coulibaly et cetera, ñoom dañu ñu ngi ci pouvoir bi, am nañu responsabilité. C'est tout à fait normal parce que xeex bi ñu doon xeex ci mbedd mi, léegi mën nañ koo xeex ci poste yéen yore. Man moo tax man loolu amu problème ak ñoom.